Mbokku site internet Suñu Live TV, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci safoo bi ngeen safoo seen site internet bi. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek kàddu yi nga xam ne kii di Serigne Moustapha Sy daal dina koy jagleel kii di Ousmane Sonko. Nee na nag tey la ko gën a mën a jàppale. Ba tey rek ki nga xamante ne nag moom mooy guide religieux bu Daayiratul Moustarchidine wala Moustarchidaty nekk tey jii nag daal dinay wax rek li xew fi nga xamante ne nag moom mooy ca lànkum politique bi. Ba mu ca jugee ko nag wax ci affaire Sweet Beauté bi nga xamante ne nag moo jaaroon ci diggante Ousmane Sonko ak ex masseuse bii di Adji Sarr, te ñu condamné ko plus de 10 jours fi nga xamante ne nag moom mooy këram, xañ ko dem baak dikk ba. Ci mbir mu nu mel nag, bi muy célébré li nga xamante ne nag moom mooy anniversaire am ak ay taalibeem, kii di Sëñ Moustapha Sy nag ma ngay waxaat rek ne kii di Ousmane Sonko tey la ko gën a bëgg, tey la ko gën a fonk, te tey la ko gën a war a mën a jàppale. Kon nag kii di Macky Sall rek bu yi ko yebul rek mu daal di génne lii di coowal troisième mandat ci xelam ba mu set wecc. Ba tey rek ki nga xamante ne nag moom mooy sëñ ba tey rek ki nga xamante ne moom mooy sëñ Moustapha Sy nag, laneen lu mu xamle waa rek moo di kii di Ousmane Sonko dañ koy jaay doole rek ba pare xañ ko li nga xamante ne nag moom mooy àq ak yelleefam. Waaye képp koo xamante ne rek jamono ji père de famille nga wala nga ama njaboot rek, di nga gis carrément que ne kii di Ousmane Sonko mu ngi dund lu métti métti. Ba tax na nag jamono ji ndaw ñi ñoo ko bëggal seen bopp, askan wi ñoo ko bëggal seen bopp. Kon nag ku ko nar a laal ku nekk rek, bala ngaa dem ci moom, ci ñoom ngay njëkk a jaar. Ba tey rek moom nag la mu daal di xamlewaat rek moo di ne manifestation yi nga xamante ne amoon na niki fan yi ñu génn fi nga xamante ne moom mooy ca capitale bu Sénégal ak ci biir réew mi, yenn ci biir réew mi, yenn gox ci biir réew mi, ba 16 ñàkk ci seen bakkan nag, mu ngi leen di jaale bu baax nag seeni mbokk. Ba tey rek njiital parti bi du PUR, ñu ko tuddee ko Unité du Rassemblement, moom nag la mu daal di xam ne rek moo di kii di maire bu Ziguinchor di Ousmane Sonko nekk na nit koo xamante ne daal nit ku ndëgg la, nit ku mu bëggal boppam la, nit ku mu safoo la. Ndax lan? Ndax doxilam, ndax jikkoom bu rafet, ndax tamit ay kàddoom yu mu ko nawee. Ba tax na nag jamono ji bu bëgg bëggee wax li nga xamante ne rek moom lay sant ci biir xolam rek, faw mu jàkkaarloo kii di Cheikh Tidiane Youm. Bu ko defee moom dina ko wax mbir mu nu mel. Ba tey rek guide religieux bi nag la mu daal di xamle waar rek moo di kii di Pastef, kii di Ousmane Sonko nekk njiital Pastef, jamono ji bu tëddee rek na daal di nelaw, ndax dina ko ñaanal bu baax. Ndéem ñaanal am rek dina ko ñaanal te Yàlla dina ko defal jàmm fépp fu mu mënta nekk. Nee na nag nekkul li nga xamante ne nag lim bokk ci parti bi di Yewwi Askan Wi moo tax mu yëkkati kàddu yi nu mel, waaye dafa fekk ne rek ak cofeel moo nekk ci moom ak dëggu gi nga xamante ne rek gis na ko ci njiital opposition bi di Ousmane Sonko. Ba tey nag la mu waxaat rek mooy coowal troisième mandat, moom kii di Macky Sall bu ko yebul rek mu daal di renoncé te nu mu gën a gaawee, ndax bu génnul, bu ko renoncé wul ci nii rek dina ko renoncé ci naa. Ba tey rek moom mi nga xamante ne nag moom mooy porte parole bii di Serigne Moustapha Sy na ma ngay xamlewaat bu baax kii di Macky Sall rek bu ko yebul mu def attention bu baax ci coowal troisième mandat bi nga xam ne moom la bëgg a brimé.